To amul bii ku ne ndeysaan xam na li mu war a def sa morom Linguère. Ndeysaan Linguère Dar Salaam, Dar Salaam yi mu ngi nii. Fii nag yéen ndeysaan dëkki cosaan la. Bato bu ak ki nga xam ne mooy Bato bu, ndeysaan mu ngi si suuf. Bato bu mu ngi si suuf. Ndeysaan Bato bu defoon na li yëkkati na ko. Arbitre, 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 ndeysaan. Ñu ngi fii nga xam ne mooy Dar Salaam si Kombo, ndeysaan Kombo East. Muy lamb ju rëy joo xam ne ndeysaan Ambulance ak Caat. Ambulance wër na ndomba Caat. Ambulance wër na ndomba Caat. Ambulance wër na ndomba Caat, ndeysaan Ambulance bu Gambia Armed Forces. Xàmme naa Ambulance.
Mbokk yi, diggante Kakak ak Dasilame. Defe naa Dasilame leen nekk nii de. Mu tuddee boppam Dasilame. Ñuy comment Dasilame. Tey mu neex diggante Dasilame ak Kakak. Galgal gi dugg na fii si Dasilame waaye diggante Kakak ak Dasilame. Kakak moo def ngemba lu ñuul mi. Kakak ak Dasilame. Daanu bi dafa mel ni set na wecc. Kakak daan na Dasilame. Fii bëre daf dee seet. Mbokk yi, xool leen Aja Dia. Aja Dia, macha Allah, dafa mel ni jigéen yaa ko ngemb de. Yow Aja Dia doo daanu de. Waaw, waaw, xool leen Aja Dia. Yéen xool leen Aja Dia. Baax na, baax na.
Baax na, Yusufa.
Mbokk yi, ba tey ñu ngi toog ak kii nga xam ne mooy, mbokk yi, fo saayiŋ m be siiriŋ niŋ n na mama, i ka a fo a ye Omar Demba, Mama Omar Demba. A fele a be Dasilame, i ye a loŋ Dasilame bee, itolu bee ye a loŋ ne ɲiŋ na Mama Omar Demba, wo le mu ɲoo bori muŋ ye a loŋ ko a ye ɲoo boriŋo noo le baake faŋ. Bari saayiŋ wo, a munta ko biriŋ a ye ɲoo boriŋo juubee fo a pareeta, a lafita ka seyi. Bari janniŋ a be seyi la, n si a dii la mayikoo, a ye domandiŋ fo janniŋ i be seyi la, mama.
Haa kay. Ɲoboroo miŋ keta jaŋ bii baa, a ɲoboroo diyaata baake. Haa, a diyaata le. Baawo ɲoboroo keta, a maŋ ke fitina ti, a maŋ ke feŋ feŋ ti. Tuluŋo niŋ jeloo koolaa, a diyaata le. Haa, niŋ miŋ ye miŋ busandi, i ka wuli le, i ye a baloo konkoŋ, i ye a bula, a ye wuli. Ali be a fula jaŋ na, niŋ a ye a boyi fanaŋ wo lemu.
N kontaanita baake faŋ, n ka a moyi Omar Demba, Omar Demba, Ala ye a ke bii n naata Dasilame ŋa Omar Demba je. N seewoota baake faŋ, kaatu ŋa a loŋ ite mu moo muŋ ye a loŋ ko i ye ɲoo boriŋo noo baake. Ite niŋ moolu jamaa bee le boriŋo ke jaŋ, munnu ye a loŋ ko i ka a fo a ye Fode Dusuba. Moolu jamaa baa munnu ye a loŋ ko n te i fo noo la.
Niŋ i ye a je, niŋ i ko i ye Umar Demba Dusuba, i be a loŋ na ko nte Umar Demba lemu. Mbiri wo mbiri nene maŋ loo jaŋ miŋ si a fo ko a warata ɲaa wo ɲaa Dusuba koolaa. Haa. Dusuba koolaa, niŋ wo le ye ɲoboroo ke jee, i se bo jee, i ye taa fo bantaba to jene ye naa. N niŋ a be ɲoo la. Haa. Bituŋ n na ɲobori fulanjaŋo ŋa a kiifandi a buloo la, aniŋ a kumbaliŋo la, puru ka a yelemandi, n maŋ a noo. Bari biriŋ n bota jee fanaŋ a wulita, n bota jee fanaŋ ŋa m beŋ, a ye a buloo bula jaŋ, a ye wulindi fo santo. A maŋ ɲika noo santo baake de. A ye wulindi le to, a ye yoti doŋ, i siŋo bankoo baŋ, a ye lisi teŋ. N bee taata baadiŋ maaboyi. Mandinkoolu ka a fo miŋ ye baadiŋ maaboyi. Ɲiŋ boyita teŋ, ɲiŋ boyita teŋ. Haa. Haa, niŋ Senegal ɲoboroo lemu. N na ɲobori foloo foloo, nte le ŋa a busandi. Haa. Amiin yaa, amiin.
Naka nga tudd?
Fatou.
Fatou, tey ñu ngi ñëw Dasilame, ban mbégte nga am?
Lii moom kontaan naa torop. Waaw, maa ngi ñaanal waa Dasilame yëpp. Waaw, seen bore bi moom, maa ngi leen di ñaanal bu baax, jaam, Yàlla na Yàlla ñu am jàmm ak salaam si bore bi. Waaw, maa ngi laa ñaanal yow si sa boppa, sa liggéey bi, Yàlla na Yàlla nga dem si kanam.
Seen bore bi dama ko bëgg a laal, muy nii, kii. Dama ko bëgg ma laal ak moom balaa ñu.
Yaa tudd naka?
Maa Yusufa Sarr.
Xanaa jigéen yaa la ngemba, jigéen ñi ñoo la ngemba, parce que gis naa ne jigéen yaa ngi la wër.
Non, waaw nga suma fans yëpp, jigéen ñi ñoo bari. Waaw, te man Dasilame laa dëkk.
Nga ni naka nga tudd?
Man Yusufa Sarr laa tudd.
Am na benn tur bu la gaay yi de ooyee.
Non, mooy Wasle Wasle, Jaja Wasle Wasle.
Yaa moom loolu yëpp, yaa moom loolu yëpp.
Maa moom loolu yëpp.
Léegi nga ne kan nga bëgg a bëreel?
Parce que dama ñëw ma dugg rek ak suma béjjén bi, amul ku ma laal. Léegi ma Demba tam di seen.
Kii nag mu ne pare na. Pare nga yow.
Non, kii maa ko force. Maa ko force, maa ko takka sa gaal bi yëpp, ñu dugal si loolu.
Yow loo wax nag?
Wax ma si dara, pare na.
Pare nga. Ñu dem, ñu dem. Aja, aja.
Dama bëgg ngeen seetaan.
Aja, aja.
Dama bëgg ngeen seetaan.
Aja, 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 ñu dem, sorry. Ñu dem.
Ñëpp toog.
Moo ne yow sa wax bi dafa bëri, nañ dem rek.
Waaw, nañ dem, maa ngi dem. Kenn génn. Ñëpp ñëw toog seen place. Man dama pare, dama pare.
Kan ak ki nga xam ne mooy Ambulance, man nag bëgg naa mbër yi dee tuddee seen boppa turu unique yi, waaye ambulance dafa garaaw. Yow xam nga ambulance lu muy yóbbu?
Nga ne?
Xam nga ambulance lan la dee yóbbu?
Waaw. Ku feebar. Nit ku feebar.
Nit ku feebar la yóbbu?
Waaw.
Yow da nga bëgg a yóbbu nit ñi feebar yi?
Waaw, ba si lopitaan. Ba si lopitaan.
Saay bu nekk fu bëre am rek, Kartong ba Koina, saay bu ñu demee rek dañ dee gis Armed Forces. Lan moo waral loolu?
Ñun dañoo mun naa bëri. Loolu moo tax. Waaw, loolu kay mo kade tam tam jiitumoli kay mo kade. Yes.
Ok. Xaw ma loo wax nag, waaye mun naa yëngal boppa. Su ko defee Black African, comme li ma ko wax rek, saa su nekk dañ dee gis su bëre amee da ngeen dee mun a dem ak fu bëre mun si am, xeebu leen seen boppa. Foo xam ne daal bëre am na fa, nday weda am ngeen fa dara oo amu leen fa dara, yéen daal na ngeen dem bëre rek. Lan moo dee waral loolu?
Ñun ay mbër yoo xam ne ñu ngi jàng, ñun ba léegi mu nekkuñ mbër yoo xamante ne yu aay. Ñun defuñ suñu bopp ay champion de. Ñun dañ nekk mbër yoo xam ne ba léegi ñu ngi jàng. Moo tax fu ñu déggee mbapat ne dee bëgg a dem ñu jàng, ñu am bëri, lu bëri si mbër yi ñëw foofu. Ba soo mbër soo fonkee sa boppa, loo bëgg Yàlla na la ko dimbale. Waaw. Mbër soo dem si mbapat di nga mun bëree. Mbër soo taxawee nga toog nga def sa bopp champion, fekk defuloo dara, kenn du la jàppee mbër nga de. Soo gisee ñu ñëw si mbapat yi pour ngeen am expérience. Te Armed Forces, ñu ñoo tax ñu ne Armed Forces. Suñ groupe bi ñoo tax ñu ne Armed Forces.
Yow nag gis nañ la tey, macha Allah, ñëw nga, waaye dafa mel ni amuloo combat de.
Non, season bi amoo ko, man dama toog combat ba sonn.
Te fii laa wax, depuis bu ñu ñëwee fii gisuma la nga bëri de.
Démba bëri naa démba, waaye tey moo ñëw bëriwuma.
Lan moo tax tey bëriwuloo? Da nga sonn da?
Déedéet, du loolu, dama am ku may bëreel daal. Démba dama bëri ñaari combat rek jeex na, gaa nangu doon bëre ak man.
Ñooñu yaa leen daan nag, ñoo la daan?
Daan, yëpp maa leen daan.
Donc loolu moo tax gaa yi ragal tey.
Mu loolu moo tax gaa yi ragal Linguère. Xam nga suma
Daa Salaame mor yaa ngi fi de.
Xam nga suma liggéey, xam nga suma liggéey moom. Man dama bëgg a yëkkati Gambia flag higher.
Yëkkati flag Leewtoo bi tam higher.
Higher.
Higher, higher.
Higher, higher. Te Armed Forces, su soobee Yàlla, dañu crown as a champion in this country. Dañu crown as a champion in this country. Ñu ragalu benn mbër de, ñu ngi train every day. Four times a day lañ dee train léegi.
Waaye sa last bëre bi dañ la daan de. Ki nga doon bëre naka la tuddaati sax?
Naka Amical.
Amical, Amical dafa daan ndaanaan de.
Non, loolu boo Loolu suma daf ma naxari parce que dama ñëw bëre ak xol, parce que dama ko daan, ñu ne loolu du jëla.
Ndaanaan nga, Amical daan la.
Moo tax ne ak si biir la stade bi ñu gën a si ma mboot ko, ñu ne du jëla. Seen referee, referee.
Non, emal foofu, emal foofu. Mbokk yi, ba tey ñu ngi jàkkaarloo ak kii nga xam ne mooy Kitaabu. Kitaabu nag Armed Forces, macha Allah, mooy seen coach. Xam naa ne liggéey bu métti mu ngi ko def si ñi nga xam ne ñooy boy si. Ñu ngi lay nuyu, Alaaji Kitaabu.
Yeah, man tam maa ngi nuyu nit yi yëpp.
Waaw. Gis ne sa boy si daal fu bëre am rek gaa yaa ngi fa teew. Tey nag ñu ab fa am chance bi pour waxtaan ak yow. Fépp foo xam ne daal bëre am na fa daal, Armed Forces dañ dee dem. Lan moo dee waral gaa yi bëre bu am rek ñu dem? Lan moo waral loolu? Fonk bin fonk aada gi la ndax lan?
Anyway, boo gisee ñun anywhere.